Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi wa rasulihi kitaabul hakim wa bayyana fihi ahkama diini alqawim wa arshada bihi nnaas ila siratihi almustaqim. Wasalaatu wasalaam ala sayidi anbiyaihi walmursalin wa imaami asfiyaihi walmuttaqin sayidina Muhammadin allazi fassala ma ujmila fi alquran bi ahadisihi sharifa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy seetaan ci TMS TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla boole defal ñu njéggal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa diine yi, tabaarakallahu, rawatina sunu sëriñ, sunu PDG Alxaaji Ceerno Mule Sow. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko, Yàlla wattu ko, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak njabootam yépp, macha allahu. Di nuyu mbooleem kilifa aada yi, tabaarakallahu, ñi ŋànk réew mi yépp ci wàllu administration, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla defal ñu sutura ci réew mi bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu mboolem personnel bu TMS TV, tabaarakallahu. Mu mel ni ñu ngi woon ba tey ci seen téere bii nga xam ne moom la ñuy wax al Axdariyu, nekk ci phrase bu njëkk bi muy awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi, mooy li nga xam ni moo njëkk a war ci mukallaf mooy mu wéral ngëmam. Mu mel ni ngëm nag, wax naa la ni juróomi ponk la. Ponk bi ci jiitu mooy nit ku dafay gëm Yàlla. Ñaareelu ponk bi mooy al imaanu bil malaikati, mooy nga gëm malaaka yi. Da ngay gëm malaaka Yàlla yi, donte nag gisoo leen. Malaaka yi nag ñooy ñan? Mu ni bi anna lillahi ibadan mukramina maxluqiina min an nuur laa yakuluuna wala yashrabuuna wala yanaamuuna wala yankixuuna wala yasuuna Allaha taala min amrihim wala wa yafaluuna ma yumaruun. Nee na da ngay gëm ni Yàlla am na ay jëmm yoo xam ne moom Yàlla moo leen bind, ay jaami Yàlla yoo xam ne jaamu Yàlla yu tedd lanu, yoo xam ni Yàllaa ngi leen bind, waaye mi ngi leen bindee ci leer, ñoom malaaka yi. La Iblis waxoon Yàlla ni ko xalaxtani min naarin wa xalaxtahu min tiinin. Bu dee doomu aadama, Yàlla ci ban la ko bind. Bu dee Iblis, Yàlla ci safara la ko bind. Bu dee jinne, Yàlla ci safara la ko bind. Bu dee doomu aadama, Yàlla ci ban la ko bind. Bu dee malaaka nag, Yàlla ci leer la ko bind. Waaw, loolu mooy différence bi. Bu dee jinne, Yàlla nga ko bind ci safara. Bu dee nit, Yàlla nga ko bind ci ban. Bu dee malaaka, Yàlla nga ko bind ci leer. Waaw, kon xam na ni Yàlla am na ay mbindaafoon yoo xam ne ci leer la leen bind, moom Yàlla ci leer la leen bind. Mais mbindeef yooyu nag muy malaaka yi, mooy mbindeef yi nga xam ne du ñu lekk, du ñu naan, du ñu nelaw, du ñu takk jabar, te itam kenn du leen takk. Waaw, duñu malaaka yi duñu lekk, malaaka yi duñu naan, malaaka yi duñu nelaw, malaaka yi duñu takk soxna, duñu sëy, maanaam amul sax góor ak jigéen, duñu sëy, malaaka yi duñu sëy. Waaw, ku fii dëgër bopp nag ba naan dégg ñu naan dama am jabaru jinne, nga naan dama am jabaru malaaka, xamal ne waxoo dëgg. Malaaka yi duñu sëy. Waaw, laa yankihuuna, malaaka yi duñu sëy, duñu sëy, duñu sëy, duñu sëy. Koo dégg mu naan dama am jabari malaaka, waxul dëgg. Sénégal lu ne wax nañ ko fi, lu ne. Jabari jinne mën naa nekk, mais jabaru malaaka mënta ne. Malaaka du sëy. Malaaka amul sax góor ak jigéen, amul sax góor ak jigéen. Du lekk, du naan, du nelaw, du sëy moom malaaka. Waaw, yooyu ay jagleem la, moom la ko Yàlla jagleel. Mu ne nag wala yaxsuuna Allaha taala fii ma amarahum.
Mu ni malaaka yi du nu moy Yàlla mukk ci li nga xam ne moom la leen Yàlla digal. Waaw, du nu ci moy Yàlla mukk. Waaw, laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka yi du nu moy Yàlla mukk ci li nga xam ne moom la leen Yàlla digal. Fu ñu toll ñoom malaaka yi ñi ngi jëfe li nga xam ne moom la leen Yàlla digal. Waaw, wa yafaluuna ma yumaruun. Fu malaaka yi toll rek ñi ngi jëfe li nga xam ne moom la leen Yàlla digal. Kon nanu xam ni Yàlla am na ay yeneen mbindeef yi dul nit ak jinne. Nan ko xam, ku ko gëmul it bis booy dee di nga ko gëm. Ndax booy dee ba malakal mawti présenté wu, booy dee ba malakal mawti présenté wu, di nga xam ni Yàlla am na yeneen mbindeef de yu dul nit rek ak jinne. Waaw, ñoom nag fi nu wuuteeg nit ak jinne mooy nit moom day lekk, nit day naan, nit day nelaw, nit day sëy. Ah, yooyu yëpp nit da koy def. Jinne day lekk, jinne day naan, jinne day nelaw, jinne day am soxna, yooyu yëpp jinne da koy def. Waaye malaaka du lekk, du naan, du nelaw, du sëy. Waaw, ndax ci leer la ko Yàlla bind. Waaw, malaaka ci leer la ko Yàlla bind. Waaw, moo tax Yàlla wax na ko. Yàlla nee na wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baidan. Yàlla nee na képp koo xam ne weddi na Yàlla, weddi malaaka yi, weddi téere yi, weddi yonent yi, weddi yawmal xiyaam, Yàlla nee na réer nga, sànku nga sànku goo xam ne moom sànku gu sori la. Waaw, maanaam yow fa sànku yam, yow fa nga tàmbalee yow. Mu nga sóoratu Nisa, fa la ko Yàlla waxe. Waaw, moo tax malaaka yi ñoo doonoon ñi nga xam ni ñoom la Yàlla daan diisool. Waaw, ñoom la Yàlla daan diisool ci waxin. Yàlla sax moom amul diisoo de. Yàlla ay mbiram moom newoon naa la ci machi a lay dox, ci bëgg-bëggam lay dox, bëgg-bëggam ci lay dox. Dégg nga, is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan xaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yàlla daa xëy ni malaaka yi, ah, man day damaa wàcce ci suuf. Waaw, damaa bëgg a wàcce ci suuf koo xam ni mooy doon sama kuutaay, maanaam moo may wuutu ci kaw suuf, ndax bind naa suuf te bëgg naa ko ma fa toogal nag, comme ni ngeen nekkee fii yéen malaaka yi ci asamaan. Waaw, malaaka yi ni ko, ah Yàlla, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dima, ndax da ngay wàcce ci kaw suuf koo xam ni boo ko wàccee day yàq rek, di yàq rek, ba pare di tuur deret. Ah, te ñun ñi ngi fii, ñun benn métier rek la ñu am, nu sabbixu laka wa nu xaddisu laka. Ñun daal dañ fay ne di la jaamu ak di la sàbbaal yow Yàlla. Waaw, ndax position, xam nga position bu waay def ci julli rek, xamal ne am na malaaka moo xam ni ba ko Yàlla bindee noonu la def, te ba tey bàyyeegul. Waaw, malaaka yi ñoo dàq sàbbaal Yàlla ñépp. Waaw, am na malaaka yoo xam ne ña nga naan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Am malaaka yoo xam ne alhamdulillah la ñuy wax. Am malaaka yoo xam ne la ilaha illallah. Am malaaka yoo xam ne allahu akbar. Am malaaka yoo xam ne wala hawla wala quwwata illa billah. Waaw, malaaka yi ni ko ñun ñi ngi fii rek di la sàbbal, di la jaamu yow Yàlla. Yàlla ni leen, ah, man nag xam naa loo leen xamul nag yéen malaaka yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna al bayta al ma'mur yudxuluhu kulla yawmin 70,000 alfa malakin summa la yaudun. Pour wax la ni malaaka yi danoo bari. Gis nga bu ëllëgee yowmal xiyam, ëllëg yowmal xiyam, nit ñi bu nu wëree nii, jinne yi ñooy wër nit ñi. Jinne yi bu nu wëree, malaaka yi ñooy wër jinne yi. Malaaka yi bari nanu. Nit ñi li ñuy bari bari laa wax. Bu yomal xiyaamee bu nu taxawee nii ñoom nit ñi, Yàlla jinne yi lay teg ñu wër nit ñi. Ndax nit jinne la ragal. Nit ku nar a daw boo geesoo yem ci jinne, delluwaat sa place. Jinne yi bu nu wëree, Malaaka yi ñooy wër, ñooy garder jinne yi. Maanaam jinne yeey garder nit ñi, malaaka yi ñooy garder jinne yi. Waaw, jinne yi ëpp nit ñi 100 000 yoon, mais malaaka yi ëpp jinne yi 100 000 yoon. Malaaka yi dañoo bëri de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fi ñuy wax baytul maamur, gis nga nit ñi bu ñuy aj Màkka, xam nga dañuy aj ci kaaba gi. Baytul maamur nag mooy fi nga xam ne fa la malaaka yi di defee tawaaf, moom ak kaaba gi ñoo jàkkaarloo nii. Baytul maamur ca kaw la ne, moom ak kaaba gi ñoo jàkkaarloo nii. Malaaka yi moom la ñuy wër. Waaw, baytul maamur malaaka yi ñoo koy moom la ñuy wër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu ne 70 ci ay junni junni dinañu dugg baytul maamur génn, te ñooñu buñ duggee ba génn dootuñu duggaat ba yowmal xiyaam, duñu duggaat, seen tur du ak siwaat. Pour wax la maanaam bëri gi malaaka yi bëri. Malaaka yi danoo bëri de, danoo bëri laa la wax. Nit ñi ni nu baree, kenn ku nekk Yàlla boole la ak ñaari malaaka, bii ndeyjoor bii càmmoñ. Nit ñi ni nu baree, kenn ku ne Yàlla boole la ak ñaari malaaka. Moo tax nag na nga gëm, na nga gëm ni Yàlla am na ay jaam yoo xam ne du nu lekk, du nu naan, du nu nelaw, du nu sëy. Ah, lépp looy def yow nit wala jinne du ko def, ma jaamu Yàlla yooyu duñ ko def, muy malaaka yi. Du nu mooy Yàlla mukk ci li leen Yàlla sant, te fu ñu toll ñi ngi ci ndigalal Yàlla. Ñoom malaaka yi mësuñoo mooy Yàlla. Waaw, xam ni Yàlla ci leer la leen bind. Waaw, Yàlla ci leer la leen bind, ñoom malaaka yi. Xam loolu nag nga gëm leen. Waaw, nga gëm leen. Ñetteel ba muy ponk ngëm, nga gëm téere yi asamaan yi. Xam ni Yàlla dafa wàcce ay téere. Waaw, Yàlla dafa wàcce ay téere. Téere yi nag téere yu baree bari la de. Waaw, téere yi téere yu baree bari la. Ñii nee nañ 114 la, ñii ni ëpp na ko, 300 et quelque la. Waaye daal li ci gën a siiw mooy ñeenti téere. Mooy Tawraat bi Yàlla wàccee woon ci yonent Yàlla Muusa, Zabuur bi Yàlla ya wàcce woon ci yonent Yàlla Daawuda, Linjiil bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Isa, ak Alquran bi Yàlla wàcce ci Sayyidina Muhammad. Waaw, na ko sëñ Musaa Ka waxe: tawreetu Muusa, injiilu Isa, zabuuru Daawuda, Alquran Muhammad. Man ko waaw. Mais nag gëm gi ngay gëm téere yi Yàlla wàcce, maanaam yow bible tey jii, bible bii ñuy wax nii tey, sañoo koo ginnaawal, sañoo koo xeeb. Waaw, kon sa ngëm du mat. Il faut nga gëm ko, gëmal ni téere la boo xam ni Yàllaa ko wàcce. Waaw, muy Tawreet. Xamal ni Tawraat Yàlla moo ko wàcce ci yenent Yàlla Muusa. Xamal ni Zabuur Yàlla nga ko wàcce ci yonent Yàlla Daawuda. Xamal ni Injil Yàlla nga ko wàcce ci yonent Yàlla Isa, mooy téere yi làbbe yi yor, mooy Injil. Mais nag boo gëmee téere yopp ba pare nag, gëmal ni nag Alquran moom moo gën a màgg ci téere yooyu. Waaw, gëmal ni Alquran moo gën a màgg téere yooyu yëpp, ndax téere yooyu yëpp ak li ñu ëmb, Yàlla da koo jël dëxëñ ko ci biir Alquranul Karim. Alquran a gën a mat. Maanaam boo jàngee Alquran ba mu jeex, mboolem lu téere yooyu ëmb yëpp jàngaale nga ko. Waaw, Alquran moo gën a mat, ndax moom la Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ngi noonu. Kon loolu mooy kii bi. Da ngay gëm téere yi. Boo jógee ci téere yi, nga gëm yonent yi. Yonent yi, xam ni Yàlla am na ay yeneen yonent. Yàlla 124 000 prophètes la Yàlla am, mais 313 nag la ci yónni. 313 la Yàlla wax ni leen yéen dama leen a déey wax loo leen. Am na ñoo xam ni Yàlla da leen a déey, defal leen nubuwa, mais yónniwu leen pour ñu wax. 313 la Yàlla wax loo. Da ngay gëm ne nag Yàlla am na ay yonent, doo gëm bii bàyyi bii. Laa nu farriqu bayna ahadin min rusulihi. Waaw, doo teqale nag ci diggante yonent Yàlla yi. Doo teqale. Yonent Yàlla Muusa laa gëm, bàyyi Isa. Yonent Yàlla Isa laa gëm, bàyyi Sayduna Muhammad.
Seydina Muhammad laa gëm, gëw ma ne Isa yonent la, gëw ma ne Ibrahima yonent la. Aha kay, da ngay gëm ni ay yonent lanu, waaye nag Sayyiduna Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam mooy njiitu yonent yëpp. Sallallahu alayhi wa sallam moom huwal fardu, mooy kenn ki moom Sayyiduna Muhammad. Da ngay xam ni mooy njiitu yonent yëpp. Waaw, bi ci des mooy nga gëm yawmal xiyaam. Waaw, boo gëmee boobu ba pare da ngay gëm yawmal xiyaam. Waaw, yawmal xiyaam xam ni bis la boo xam ni bis bu mënta ñàkk la. Looy def nga sellal ko, xam ni lépp du fi doxe tàbbi géej de. Bu ëllëgee Yàlla na taxawal ñëpp, régler ñëpp. Lu waay defoon Yàlla dana la ko fay. Waaw, ginnaaw yowmal xiyaam nag nga gëm dogal, gëmal dogal. Moo xam dogal bu la neex la, moo xam dogal bu naqari la, moo xam dee la, moo xam alal la, lu mu ci mënti doon rek gëm ko. Moo xam feebar la, moo xam wér la, lu mu ci mënti doon rek gëmal ni ci Yàlla la jóge. Waaw, lu mu ci mënti doon gëmal ni ci Yàlla la jóge. Mu ngi noonu. Kon loolu mooy ponki ngëm, mooy gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm yowmal xiyaam, gëm dogal. Juróom-benn yooyu nag sañoo cee bàyyi benn pour ñu tuddee la ku gëm. Moo tax awwalu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi. Li njëkk a war ci mukallaf mooy mu wéral ngëmam. Nee naa la ni ngay wéralee sa ngëm nag mooy juróom-benn yi, fexeel ba juróom-benn yépp nga gëm ko. Mi ngi noonu. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm Seydina Ali mi nga xam ni barakallahu moo nekkoon ci caméra bi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje incha Allah ba alxamis ak jàmm ci seen beneen émission waxtaanu diine, ñu waxtaane téere bii de Laxdari yi incha Allah. Salaamualeykum wa rahmatullah.